Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi leen di béggewaat bu baax comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Pikine, seet si le grand champion. Comme ni ñu koy defee rek, yàgg naa feeñ Zarak Vision, mën naa ne sax mooy borom Zarak Vision, muy Boy Jules. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yi koy suivre.
Waaw, moom ñu ngi lay ziar, ñu ngi bëggee ñëpp ah, di santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp ah, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant sama yaay bu baax, di ko santaat, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine yëpp ak waa Marsang, sama gaay yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax, sama staff ku si mel ni Diouf, Djili, Fallou, gaa yëpp, ñoom Matar, Maxu, ñoom Maxu, ñoom Assane Tatouage, Sam, ñëpp, ñoom Mor, xam nga Mor dara du fi yàqu, gaa yëpp, ñoom Siri Kaana, gaa yëpp maa leen di bëggee bu baax.
Am na solo, ma ñëw nag nga may woon sa doole. Dafa mel ni yaa ngi mën mbëri doole ji de.
Non, doole amu fi, Yàlla rek a fi ne, amuñu dara bilaay walaay.
De doole ngi fi de.
Non, doo gis dara bilaay, doo gis dara.
Xam nga date bi nga mujj arène nationale, xam nga ko?
Waaw, yaakaar naa le 20 août la de.
20 août.
Waaw.
Kon doo ko fàtte.
Non, loolu kenn mënu koo fàtte.
Waaw. Ok.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ñaan Yàlla heure bu ñu fa duggaatee rek am fa ndam daal.
Nga jógee fa jàng fa lu bëree bëri.
Waaw. Jàng nañ fa lu bari parce que àdduna la rek. Dañuy jàpp ne Yàlla moom mooy maye quoi. Ñun may ñu suñu bopp, peut-être bu ñu doon may suñu bopp du ñàkk dara, duñu sax bëri ji yaakaar naa. Mais nag ni mu demee la rek. Ak ndogalu suñu borom ak loo xam ne destin la. Da nga cee war a jaar. Nit ki moom loo war a jaar moom, alaa kulli haal da nga ci jaar. Moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, def nañ ci ay jàngat nag, alhamdulilah.
Boobaak léegi ci lan nga nekk?
Waaw, maa ngi ci lu ma war a nekk ah, sérénité bi nekk samay entraînement, xam ci lu ma jóge, waaw, doolee sant Yàlla.
Ok, mais ndax promoteur yi ñu ngi lay woo di la wax ay adversaire?
Waaw, promoteur yi am na ñu ci woote, am na ñu woote wala am na ñuy woote.
Ok.
Ma jàpp ne ci mbëri la rek ah. Mbëri ñoo xaw a waaw.
Aaru ci xaalis ci mbëri la, parce que parfois promoteur yi mën na leen a woo ngeen bañ a d'accord ci xaalis bi wala ngeen bañ a d'accord ci mbëri, mais yaakaar naa ne yow ci mbëri ngeen nga bañ a d'accord ak ñoom.
Non pas, waaw, am na mbëri ñu d'accordul quoi. Mais du ci xaalis, man yaakaar naa ne ay xaalis moom du ma booleeg benn promoteur. Waaw, parce que gars yëpp samay gaan lañ. Mais mbëri ci boppam laa bëgg ñu ñëw.
Ok.
Ñu dëggal seen bopp, ñëw ñu bëre quoi.
Yan mbër nga bëgg a bëreel? Ndax yéen nag da ngeen a tàmm benn slogan bu bees, ku ma lim rek mu yaakaar ne dama koo waaj, te loolu yaakaar naa ne baaxul ci mbër mu ndaw, ndax da ngeen a war a lim seen i ay adversaire.
Non, fii Yàlla rek a pare, fii kenn parewul. Kenn parfait wul tamit, Yàlla dong moo parfait. Comprendre nga, man damay lim mbër, boo bëggee bëre ak man nga ñëw ñu bëri, soo bëggul loolu yow la. Comprendre nga, nit ku nekk am na koo bëgg a bëreel. Man am na ñu bëgg a bëre ak man. Comprendre nga, noonu la demee. Yeah, mais kéwal na ñëw ñu bëre.
Kéwal ban bi daan bi bëreek Alboury keroog.
Kéwal laa bëgg mu ñëw ñu bëre man ak moom.
Ok, mais yaa Kéwal, est-ce que làmb la, est-ce que palmarès boole na leen ñaar?
Kéwal ah, mais ci defet la jógee de.
Waaw.
Palmarès boole nañu wala boole ñu, ñaar defet la tegle.
Mais mu ci defee, mais ñi mu bëreel.
Ah, mais na ñëw ñu bëre. Làmb amatul palmarès jamono yuñ toll. Làmb moom amul palmarès moom, parce que làmb bu doon palmarès rek Eumeu Sène du bëre ak Sa Thiès.
Waaw.
Dëgg wala?
Waaw.
Waaw, noonu la demee nag. Mais na ñëw ñu bëree. Xaaral, garab day fekkente ci kaw quoi.
Waaw.
Ok.
Mais lu waral nga choisir Kéwal?
Waaw, bëgg a bëreeg moom, xam ne jàmbaar la, te xam naa ne su ma bëreeg moom, su ma ko daanee, nit ñi dinañ xam ne Jules jàmbaar la. Dafa am lu ma war a wane, te dama juumoon bi passé. Te daa am lu ma war a wane waat. Te Kéwal jàmbaar la, day xeex, day bëre. Dama bëgg nag mu ñëw ñu bëre, mu may ma, bu dee grand frère la na ma may sens.
Baa du Kéwal tax nga yokk doole yi nii?
Non, aw ma dara, néew ma si tous, wax dëgg Yàlla. Néew ma si dara, mais dama bëgg mu ñëw ñu bëre. Comprendre nga? Yeah.
Ok, bëri na fekk ay champion yu bëri ah.
Waaw, bëri na ay champion.
Waaw, bëri na ak ñu bëri.
Bëri na ay champion yu bëri yu fi nekk. Mais Kéwal moom dama ko estimer quoi, dama bëgg mu ñëw ñu bëre man ak moom.
Ok. Budul Kéwal, budul Kéwal.
Ay gars yi.
Budul Kéwal, budul Kéwal, yaakaar naa say adversaire ñu ngi fi potentiel ñoo xam ne tey bu ñu leen tëggee da nga naan combat jànk la xaw ma.
Limal.
Maanaam bari na fi, yow jeex jàmm sax xëy na doon la ko wax non. Mais jeex jàmm léegi am na combat. Waaw, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Xam nga ci Bécaye nga jógee mu daan la. Waaw, kon yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xam ne sax war nga cee mën a jaarlaata nga yegg ci
Non, xam nga bi may bëreeg Bécaye, maanaam ma naan lépp Yàlla la rek.
Waaw.
Parce que bi may bëreeg Bécaye sax mën naa ne dama retourné jël ko bëreeg moom.
Ok.
Mais yàqaluma sama yoon. Waaw, parce que amul lenn lu ñàkk fayda loo xam ne wane naa ko. Fulla ak fayda rek laay wane ci làmb. Te.
Te li may waxaat mooy dafa am loo xam ne dama ko am ci làmb te dama ko jël si.
Waaw.
Du ay Bécaye wala ay keneen ak keneen ak keneen. Non, non. Li ne sama kanam instant bi moo ma yor, mais le passé c'est le passé.
Ok.
Gars yi nañ ñëw ñu bëre. Samay naataango lañ, Youssou Ndour bu lébu gi. Ci victoire la jógee, na ñëw ñu bëre.
Youssou bu lébu gi, waaw.
Ndigal na ñëw ñu bëre. Ñooñu samay adversaire lañ.
Waaw. Waaw.
Ñooñu ñëw ñu bëre. Man avant mooy jógee ci Bécaye, donte Yàlla moo dogal ma daanu ci, mais ci Fourrière laa jógee.
Fourrière, waaw.
Fourrière bëre ay Bébé Diène, ay Baye Mandione numéro 2. Bari na fi ay adversaire yu mu bëreel. Champion la, na ñëw ñu bëre.
Ok.
Comprendre nga? Ndigal na dëggal boppam ñëw.
Waaw. Ndigal bu Géejawaay.
Waaw. Ay ndigal, ay Bour Sine yëpp na ñëw ñu bëre.
Non, buur moom bàyyi na làmb.
Ah, ci li mu wax mbër bu bàyyi làmb yombul de. Yàlla baax na.
Caatu Fora nag ñu ngi la koy wax. Musuñu laa woo wax la Caatu Fora.
Ah, booy ay tapet lañ, booy ragal yooyu, booy ay raq lañ, ay ñu ceere rek.
Ay rax lañ mooy lan?
Ay booy lañ quoi. Thiar Fora lu mu fi def?
Ay boo lañ, mais def nañ ci dara, defuñu fi dara.
Thiar Fora ci lan la def? Kan la daan ku tax ñu naan mbër la?
Te bari na ñu fi bëral daan Alliance Baldé la fi mujjee daan.
Non, mais daanu ku tax benn benn champion rek la daan bu dëkk Pikine, muy alliance Baldé.
Waaw waaw waaw.
Kooku la fi daan. Bu mu bëree waate dañ ko daan. Kan moo ko daan?
Ok.
Ñooñu ay booy lañ, ñooñu man du ma ak ñoom sax, wax dëgg Yàlla. Booy bu ci dof dof lu moom dama lay duma dumay met, duma sax seen morom, Yàlla xam na ko. Yee. Yee.
Caatu Fora est-ce que neex naa duma yow kii tarkindaa bu xees lañ koy tuddee te moom.
Non, non, yow alaya boobu noonu, non, non, yow alaya boobu waaw, yow booy dañuy xaar ay jaamu gën yi nii alaya boobu.
Ba du amul mbër bu la fa mën a daan. Ah.
Barke sëñ Fallou am fa.
Te pourtant révélation yi bari ñu ngi fa.
Dégg nañ génn nañ fël kay.
Ay yile baaba ak ñoom ñooñu.
Non, déggoo li ma la amul booy boo xam ne nii waaw.
Waaw.
Yee.
Ok.
Ay jàmbaar lañ nag, ah, ay Baay Faal lañ, mais gisuma ku ma ci déranger yee.
Waaw. Ani Ama Baldé sa mën naa ne sa patron la, mën naa ne sa mag la.
Ah, mi ngi fi. Mi ngi fi.
Ci lu mu ne mi ngi Sénégal wala dafa génn réew mi? Parce que coow li bari na.
Waaw, yaakaar naa daa génn nag.
Ok.
Yee.
Dafa génn ngir lan? Waajali combat bi nga xam ni moom la am le 7 janvier incha allah. Parce que coow li bari na ca, nee nañ combat boobu noonu maanaam date bi arrangé wu ko ndax dafa blessé, dafa feebar ak yu mel noonu.
Incha allah waaw. Non, fii moom ku nekk li la arrangé xam nga ko. Mais c'est comme Ama dem na ba pare pour bëre. Ñun dañuy jàpp ne Ama pare na.
Ok.
Gars yi bu ñu fàttee li jàll quoi. Ay Papa Sow jaar nañ fi. Ah, TNT jaar na fi, lu ne jaar na fi. Mais bu mu ñëw comme benn combat juum rek, ñii naan pare wook, ñii naan pare naak affaire yooyu noonu. Fii Yàlla dong moo fi nekk. Li xew suba kenn xamu ko. Kon jaruñu yaa xam dara, nañuy wax lu ñu wóor quoi.
Mais est-ce que combat bu gënul nekk risque que bi ngeen jógee seen diggante Gris Bordeaux?
Risque est-ce que am na ci àdduna? Mais fii ku risqué wul doo am dara.
Waaw.
Ama daa risqué ba agsi mooy agsi bëreeg Tapha Tine rek risque la sa àdduna. Voilà. Waaw, kon sant Yàlla quoi bilaay.
Ok. Kon ñu ngeen ngi waaj le 7 incha allah. Balaa le 7 tamit am na combat bu jiitu le 7, su ma jumul le 24 la Pathé Baldé.
Waaw, le 25 waaw.
Waaw, le 25 lay bëre, le 25 journée Thiam production moo war a bëre ak Safi bu Thiès.
Waaw, incha allah.
Pathé Baldé noo ko gisee? Pathé Baldé nag moom 2001 la gëj a bëre.
Waaw. Waaye loolu yàgg na. Mais moo ngi waajal, ñu ngi ànd ak moom di ko jàppale.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko ci ndam bu baax, sunu gannaaw la bu baax.
Mais waa mais Pathé Baldé dafa yéeme de. Pathé Baldé yow 2001 la gëj a bëri ci làmb ji, waaw.
Ah, 2001 am na booy judduwul.
Ay jamono yi ñoom Eumeu Sène ak ñoom Baboy.
2001 ay booy ñoom Mor, ñoom Gris 2 juddu wuñu, ay ñoom Sidi, ñoom Makan Sarr boobu mu juddu wuñu.
Waaw.
Am ay booy lañ.
Ñu si bëri juddu wuñ. Waaw.
Waaw bilaay, noonu la demee. Mais daal en tout cas daal ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam parce que sunu grand la te ku baax la. Yee.
Mi ngi contact si mi ngi contact si écrit ba.
Mi ngi door, mi ngi contact, mi ngi dem diin, mi ngi dem salle.
Temps yi moom gis naa ko ci dunya xaw ma yaraax la xaw ma.
Non, Paate pare na, Paate yow pare na. Ay saaf yi météo.
Mais est-ce que Safi du ko ëpp doole?
Non, mënu ko ëpp doole.
Ah. Safi mënul ëpp doole Pathé Baldé.
Non, doole ci xel la rek. Paate day daal incha allah.
Bëri gi gis nga ci moom.
Lépp ci moom.
De ndax gis nga bëri gi mu ne ci moom ba léegi.
Non, macha allah. Yow keroog gis nga vidéo boobu? Waaw, boo xoolee xam ne bërekat la.
Waaw, man gis naa benn vidéo, waaw.
Waaw, mais bu contacté rek après yaram bi day ñëw.
Ok.
Yeah.
Mais yaram bi du nagam par rapport ci lu mu jógee toogaay bi mu toogoon ñàkk a entraîné yooyu.
Non, loolu ñàkk contact la rek. Boo contactul moom, xam nga mbër ñun ñuy bëre chaque jour sax buñ contactul suñu yaram dina bañ. Mais fii ak ñooy contact après day ñëw quoi. Yeah.
Ok. Dafa mel ni xale yëpp am nañ combat, Pakola Baldé tamit am na combat.
Waaw, ñu koy ñaanal ndam nag, ah.
Moom ak Liss Ndiago.
Waaw, sunu frère la, ñu koy ñaanal ndam bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla Yàlla may ko ci ndam bu wér. Babacar Balde, ñu koy ñaanal ndam.
Waaw, Babacar tamit dafa am combat.
Waaw, moom mi war a bëri le 3 bii.
Ok.
Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, Yàlla suturaal ko. Waaw, kooku moom vraiment nit ku baax la. Waaw, billaahi, kooku moom macha Allah, Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko jàmm. Ah, defal ko tawféex ba li mu bëgg ak li mu séntu ci carrière am, Yàlla motalil ko ko.
Boy Niang Modou Lo le 1er janvier.
Waaw, loolu ndam rek incha Allah.
Waaw.
Waaw, ndam rek, amul leneen loo xam ne waaw ñu ngi koy xalaat wala dara. Dinañ gunge suñu frère muy Boy Niang, ànd ak moom lépp lu ñu war a def ci combat ñu def ko, ñaanal ko mu daan Modou Lo ci barke Seydina Mohamed.
Mais Boy Niang lu ko war ci làmb jooju?
Waaw, fulla ak fayda comme yi ko war ci yeneen làmb yi mu jàll rek ah. Def fulla ak fayda, sérénité, wane lim daan wane ah. Waaw, bañ a déglu kenn, ñëw bëre daan.
Mais lim daan wane, est-ce que mën na ko won Modou Lo?
Waaw, ba léegi lu gën a pur loolu sax mën na ko woon Modou Lo. Modou Lo mooy kan?
Ah, Modou Lo mooy ki fi dugg am fi six victoire.
Non, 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 Modou Lo du Modou Lo, mbër la rek ah.
Waaw.
Waaw, daa war a bëre daan ay mbër, am na ay mbër yu ko daan. Bu fekkoon Modou Lo musul daanu sax garaawul, mën nañ ko bàyyi xel. Te bu fekkoon musul daanu sax, amul leen loo xam dañ koy ragal ci moom parce que nit dong la. Yee, champion la nag, bëri na ak ay mbër daan leen. Comprendre nga, bëri suñu leader daan ko. Mais dañ ko ci félicité. Mais nag wax dëgg Yàlla, dañuy ñaanal Boy Niang Yàlla may ko ndam bu wér. Te gëm naa ne Boy Niang lijjantiwul Modou Lo.
Ah. Lijjantiwul Modou Lo, loolu nga gis ci communication wala?
Loolu moo am sax ci lépp,
Ok.
ci lépp. Waaw, nañu Yàlla suturaal rek incha Allah le premier janvier.
Keroog nag nee nañ face à face bi dafa mer loolu nag, ba ci ni muy waxee sax boo gisee Modou Lo daf ko rubé.
Non, mais mbër day àllu, mbër day àll, mbër des fois da ngay toll moment boo xam da ngay àll, dañuy jàpp ne da ngaa mat, fekk ne boobu noonu sa deret tàng na, àllu nga, comprendre nga. Mais nag boo xamul nit mën nga jàpp ne dafa mer wala dara. Boy Niang mbër la, champion la. Yeah.
Laaj nañ ko ne ndax da ngaa mer, mu ni ma waa damaa mer ndax Modou Lo dafay dugg ñaari yoon daan fi ay champion samay mag muy Ama Baldé ak Eumeu Sène. Mu ni loolu moo tax ma mer, ndax mer googu bu ko indee ca làmb ja est-ce que du ko waaw.
Non. Non, loolu noonu wax la rek. Boy Niang du seer. Des fois nga dégg mbër boo xam day ñëw ne gaynde mer la fanaanoo.
Waaw.
Ah, te bu ñëwee bëre lu ko neex. Yee, noonu la demee rek. Mais am na Boy Niang dafa war a mer. Dafa war a mer. Mer ci xel quoi.
Waaw.
Ok, mais pas mer ci xol.
Ok.
Donte dina am lu ko naqar ci xolam, mais pas mu mer mer yooyu quoi. Mais moom xam na li ko war ci làmb ji. Ñu koy ñaan mu pare bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Pikine yëpp yëpp ñu jug supporter ko, jàppale ko. Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Ok.
Yeah.
Foo jëm dunya?
Waaw, moom laa bëgg de.
Li ma jaaxal mooy amoo combat mais ba léegi yaa ngi ci ah.
Ah waaw, mais ñun looloo ñu war parce que làmb la ñu am.
Yaa ngi waaw. Journée bi looy def? Yaa ngi journée bi ñaari séance ngay def?
Instant bi maa ngi ci deux séances parce que xam nga rek.
Deux séances.
Waaw, maa ngi ci deux séances di laal nang-nang.
Waaw. Séance yi nu muy demee?
Waaw, bu ma xëyee damay dem salle, ngoon gi ma dem dina.
Waaw. Ok. Mais doo dem écurie ba?
Non, instant bii nag kii waguñu, commencé guñu nii nii nii.
Ok.
Waaw, mais ñu ngi contact nag. Waaw, parce que mbër bu ci am combat ñu ngi lay jàppale.
Mais waaw. Yaakaar nga ne saison bi mën nga cee bëre trois fois wala deux fois?
Waaw, am naa ci yaakaar de, am naa ci yaakaar de, xam nga.
Mos ngaa bëre saison trois fois?
Daaw bëri na quoi.
Daaw nga ko bëre parce que Moussa Dioum numéro 2 nga ak Fourière ak Bekaay.
Waaw.
Ok. Mais yaakaar nga ni saison bi du ñëwaat di nga bëre lu mel noonu.
Waaw, am naa yaakaar bi bu baax ndax ñoo ngi waajal, ñu ngi si bu baax di préparer pour ñëwaat ak doole. Yee, noonu la mbapat bi waaw, gëj naa ci nag parce que dama toogoon doon waajalal, xam nga rek.
Mbapat bi gëj nga ci.
Booy dox ba mu yàgg nga fa xasalu, il faut nga xool li la fa xasal.
Foo mujjee yow, foo mujjee bëre?
Comme
Foo mujjee bëre ay film la wala Diofior wala dëkku séeréer yi fan?
non Jilaas.
Ah, Jilaas nga mujjee bëre.
Waaw.
Nga jël fa lan? Mos nga faa jël ay nag wala ay
Waaw, waaw, man damaa jël ba doyal.
nag? Man de mosuma gis sa buntu kër gi nag wala xar.
Waaw, mais fii nag xaju fi. Pikine nga ne de. Bilaay yaa ngi woon nag yi di la romb nii. Bilaay yow.
Am na solo, bëgg naa ci yow looy tàggatoo.
Waaw, bilaay waa yow, waa di santaat Yàlla ah, di la bëggee bu baax. Waaw, yow moom sama waay nga, sama nit nga vraiment. Waaw, maa ngi sant ñëpp, bilaay walaay.
Waaw.
Waaw, maa ngi bëggee waat ñëpp, di santaat waa Pikine bu baax, di sant ñi may jàppale ah, di sant samay mag, ñoom Nday, ñoom Xadi ah, ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di sant ñi may jàppale ñëpp, ku ci mel ne Mouhamed Diaw, di sant sama benn gaay na Fallou Sène, ñu koy wax Fallou Jesnar.
Waaw.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, ku baax ak noonu.
Ndeysaan.
Waaw, ku ma bëgg, barke sëñ Fallou Mbacke. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla defal ko sutura.
Amiin incha Allah.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di bëggee ñëpp, barke Cheikhul Khadim, di santaat waa Pikine.
Jaajëf. Waaw.
Waaw, bëggee.
Jaajëf.